Beaucoup, chers internautes. Tey jii ci samedi bi, les neuf cellules de la section communale du parti Pastef de Diourbel Médinatoul, tey jii amalaat nañ benn set setal de grande envergure bi nga xamante ne nii à chaque fin du mois nañ ànd ci setal suñu réew, waaye dañuy jël ay journée spéciale jagleel ko seen gox. Tey jii nag mooy deuxième édition bi. Ñu dem xool organisation boobu. Penda Cissé nekk membre du parti, yor foofu cellule.
Jii nag ñu ñëwoon fii ci Médinatoul, particulièrement prolongement wu tali Soxna Daba Mbacké bi jëm kër Sëñ Mbay Sarr. Li ko waral nag, neuf cellules yi nga xam ni dañoo nekk Médinatoul dañoo constitué wu en fédération, parce que dañu ni mbooloo mooy doole. Donc dañu boole suñuy doole, ñun waa cellule Médinatoul yi, xàccandoo, dóorandoo ci lu soxal Médinatoul. Loolu moo tax tey jii ñu commencé ko par cette activité véritablement, parce que ku xool tali bi xam ni c'est impraticable, kenn mënu fi jaar, oto mënu fi jaar, nit sax mënu fi jaar. Ñu jàpp ni nag, puisque en tout cas Médinatoul a toujours été laissé en rade, Médinatoul dañ ko mës a bàyyee ak boppam ci lépp depuis les indépendances. Lu baree baree bari lu fi war a xew xew fi, li ñu fi war a indil indi lu ñu fi gouvernement yi fi yaar yëpp nag. Donc ñu ni ak Ousmane Sonko yaakaar am na. Bu yaakaar amee nag, ñun niñ koy dëggale ak niñ koy jëmale mooy boole suñuy doole, ñun waa Médinatoul, ñàkk suñu quartier. Ñàkk ko nag laa wax, ñàkk ko bu baax a baax a baax. Ba tey jii képp koo xamante ni da ngay jóg ci wàllum politique ak koo mën a doon, boo bëggee dugg Médinatoul di nga tàggoo, ndax buntu bi mooy doon ñun ñii, muy les cellules de Médinatoul. Te ku ne xam na ni cellule ci parti Pastef mooy kuréel ga ca gën a kawe bu weesoo coordination communale ak départementale. Cellule mooy waxukaay wi, mooy defukaay bi. Donc loolu moo waral mbir mi. Di sant nag ak di gërëm, dama koy doore ci les neuf coordonnateurs yi nga xam ni ñoo nekk ci boppu cellules yi ci Médinatoul, parce que tamit liggéey bala muy neex nga ànd ko ak ay nit ñu xam liggéey, ak ay nit ñu am engagement, ay nit ñoo xam ne nii xam nañu lan la ñu bëgg. Te ñii ma àndal ci Médinatoul dañoo xam fan la ñu bëgg, lan la ñu bëgg ak fan la ñu teg seen tànk. Mais également di sant képp ku wàll si, ndax man naan dama naan Médinatoul fii ku fi dëkk nag, ku fi ñëw nag te bokkoo fi, da ngaa wàll si, mais dañ la koy nangul. Di gërëm le directeur bi nga xamante ni moom moo taxaw nii di Pape Koné, nekk doomu Diourbel, nekk ñu dénk ko li nga xamante ni mooy PNDL. Te nag dañ naan PNDL lii jógu ca, xam naa ni loolu la comprendre ba ñëw fii ci Médinatoul, moom tamit ànd ak équipe bi am solo pour jàpp ci liggéey bi. Kon Pape, ñu ngi lay sant di la gërëm, di ko seedeel également waa Médinatoul, mais di ko seedeel ñi nga xam ni ñooy les leaders ñi nga xam ni ñoo nekk au niveau national. Di sant également monsieur le maire ci matériel bi mu fi indi, ndax am na solo, ndax dañ naan kat maire mooy jaraafi dëkk bi. Kon lépp li nga xamante ni jóg nañ di ko def, bu ca dugalee loxoom jaadu na. Waaye tey jii nii mu ko defee, ñi ngi ko ciy sant, di ko ci gërëm, di la ko seedeel Sané Be, di wax sant nañ, gërëm nañ. Di sant nag population Médinatoul ci seen bopp, parce que nag ñëpp génn nañu, population yi génn nañu, ku ci nekk la nga am ci sa asakay yéene indi nga ko, indi nga sa matériel ngir ñu ànd def liggéey bi. Donc di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax ni lii nag ndorte la. Def nañu plan d'action bu am solo boo xam ni am na ay activités yoo xam ni sax xëy na mën nañoo njort ni duñ ko mën a def, waaye Yàlla mooy maye, Yàlla mooy taxawal la, Yàlla mooy dëgëral. Te activité yooyu nag, benn bu mu ci mën di doon day soxla koom mu bari, mais yaakaar nañ ci Yàlla pour sottal ko ak les bonnes volontés qui sont à Diourbel. Parce que li ñuy wax rek, ab dëkk moom kenn mënu faa wàcc di la ko defaral, waaye ñu nit dañoo jàpp ni Médinatoul war nañoo am fulla, fayda ak jom joo xam ni dootuñu nangu kenn wàcc di ñu wax lenn, waxi lenn, waxi lenn lu dul jàppale ñu ci liggéey bi. Boo ko defee ñu faale la, boo ko deful duñ la faale. Te infiltration duñ ko nangu ci Médinatoul. Jaar ca yoon ba rek, yoon ba mooy fan? Muy ñun ñii, les neuf cellules de Médinatoul. Di lancer un appel fort à toutes les autorités compétentes de cette ville. Lii warta mën a ne taf yëngal ci Sénégal rek la xewati léegi, dans tous les pays du monde taf yëngal fii dong la xew. Lii nag ci autorités yi taxaw ñu defar tali bi. Am réew bu ca ay tali amut, ay lampe amu ca, am ndox amu ca, dañ koy daanaka mën a tudde neneen lu dul am réew, rawatina fii ci suñu gox bii di Médinatoul. Ñi ngi lancer un appel fort Nous lançons un cri de cœur à toutes les autorités compétentes de cette ville, ñu ñëw defaral ñu Madinatoul, mais rawatina tali yi nga xam ne jaar ñu ci Madinatoul, mais au-delà de Madinatoul sax, dëkk bi tali yi fi yàqu yëpp ñu ñëw defar ko, parce que wax dëgg Yàlla loolu dafa bokk ci seen cahier de charge, seen wàll la, seen mbir la, te ñoom également ñoom ñoo ko war a lijjanti.
Ngeen wàllu gi muy woote ak tali bi impraticable bi, elle a fait appel aux autorités compétentes ñu dimbali leen ci loolu. Waaye loolu kii di Pape Koné, nekk secrétaire exécutif PNDL, feelu na ko ci.
Effectivement, ni ngeen ko gisee nii, développement local dafa demale ci action citoyenne, mooy fexe ba gox-goxaat yëpp ñu teg fa infrastructure de base yoo xam ne dina tax nit ñi duñ jéggaani wala ñu wàlliyaani lenn loo xam ne ay nit wala aw askan daf ko war a am. Bu ñu xoolee li am kër gu mag bi ñu fi jaaree ak le ministre, mu gis yoon bi nga xam ne moo jaar buntu kër Soxna Daba ni mu impraticable. Bi mu yëgee activité bi, mu ne ma: "Pape, dama bëggoon nga dem Njaareem, xoolal ma la fa nekk ak ni mu bindoo, ñu rendre ko compte pour ñu jël ci ay décisions fortes." Pour rappel rek, le ministre Moussa Balla Fofana mi nga xam ne doomu Njaareem la moo ñu yabal pour ñu ñëw ànd ak les neuf cellules de ca Médinatoul ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def nii. Première étape bi mooy li nga xam ne fekk nañu def effectivement, ñu tuddee ko taf yëngal. Ma rappelé nag, dañoo ñëw accéder au pouvoir fekk fi une situation catastrophique. Les structures wala les agences wala ñi nga xam ne ñoo waroon a yor yu mel nii, dañ leen a fekk ci mbind ak situation boo xam ne le premier ministre Ousmane Sonko bi mu defee déclaration, ñëpp xam nañ fi ñu toll nii ci réew mi. Waaye loolu taxul ñu nax na sax toog ne duñu def dara. Dañ ne dinañ jëm, parce que malheureusement politique yi fi amoon bu njëkk, ñu commencé ko par Macky Sall, dañ daan jékki-jékki taf yëngal, duñ def l'étude qu'il faut. Parce que fii biñ ko xoolee ak ñëw service technique, dañoo gis ne dafa wàcc, bas fond la. Fu am bas fond nag, dañoo war a def de sorte que mu am benn réceptacle boo xam ne mooy recevoir ndox bi, yóbbu ko ci canal yi. Incha Allahu rabbi, waa ADM yi ñëw nañ fi te dinañ fi ñëwaat, parce que avec le ministre Moussa Balla Fofana, yéen a ngi dégg ce qu'on appelle les pôles territoires. Pôle territoire Bawol, dañuy def ba nga xam ne dañ fi mettre en place un plan de développement du Bawol. Dans le plan du développement du Bawol, infrastructure yi nga xam ne yëpp ñoo war a am Bawol, pôle territoire boobu moo ko war a jël en main, ñu mettre ko en action. Te boo xoolee suñu municipalités yi, dañoo xaw a lot ci liggéey yu mel noonu. Buñ ci lottee nag, dafa war ñu mettre en place benn plan, benn programme boo xam ne essentiellement pour le développement de Diourbel, parce que bu ngeen xoolee yeneen localités yëpp am nañ plan boo xam ne dafa leen développé, mais bu ngeen xoolee Bawol amu ko. Daa mel ni Bawol ña fi nekkoon dañ ko bàyyi woon ak boppam, comme soxna Penda li mu waxoon noonu. Tous les politiques, toutes les politiques yi fi jaar, tous les politiciens yi fi jaar, mosuñu taxaw réfléchir véritablement sur le devenir du Bawol. Mais nag dañuy sant Yàlla. Sant Yàlla bi mooy suñu ñaan nangu na, parce que bu ñu demee ba suñu borom jagleel ñu ministre boo xam ne moom moo yor urbanisme, moom moo yor collectivité locale, moom moo yor aménagement du territoire, moom moo yor habitat, moom moo yor logement, te li bokk ci aménagement, donc loolu xel war na dal. Pour vous promettre que ni comme il a fait le ministre Moussa Balla Fofana avec les bassins de rétention, indi fi une équipe technique, ñu def le tour, xool tout bassin de rétention yëpp, ñu curer bassin de rétention par le biais des forces armées qu'on remercie de passage. Nous allons faire de même pour prendre tous les services techniques de l'État, à savoir ADM, à savoir AGEROUTE, à savoir toutes les structures, ñu ñëw fi def fi descente, def une étude technique, parce que tamit dafa war a jeex ñuy taf yëngal. Dañoo war a def une étude technique buy jël 5 ans, mu jël 5 ans pour réalisation ouvrage wala infrastructure boo xam ne population yi duñ jooyati. Loolu dafa am solo, parce que le président Bassirou Diomaye Faye, par le biais du premier Ousmane Sonko, dañ ñu ne fu ngeen fekk problème, bu leen ñëw rek boo ko solutionné léegi, fexe leen ba xam problème bi fan la nekk, ngeen régler ko ci racine ba. Bu ñu ko réglé ci racine ba, dina tax problème boobu du jóg. May wax tamit ne Médinatoul vraiment ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, surtout la fédération des cellules de Médinatoul, parce que lii la ñu woote. Li Pastef li mu njëkk a wax mooy li ñëpp bokk na si ñëpp jot. Li ñëpp bokk, bu si ñëpp jotee, ñëpp jug ci, mais day daal di dox. Waa ji mu ne bul xaar ndimbal feneen, dimbaleel sa bopp d'abord. Te dama comprendre ne les cellules de Médinatoul l'ont très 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 bien compris. Fii jarul président Ousmane Sonko di fi ñëw pour wax ak ñoom, jarul le président Bassirou Diomaye Faye, jarul le ministre Moussa Baldé di fi ñëw wax ak ñoom, parce que ils ont déjà compris le message. Xanaa kay ñu Médinatoul du nekk rek un exemple pour Diourbel, dafay war a nekk un exemple pour le Sénégal dans sa globalité. Faire parce que li ma gis fii gisaguma ko, des cellules qui se sont regroupées en fédération pour prendre en main leurs problèmes, parce que cellule de 25 personnes, prendre en compte un problème mën na jafe, mais su fekkee ne beaucoup de cellules ñoo ko defandoo, Jël un quartier dans son sens large, mën dinañ ci génn noo xam ne dina dox. Day jaadu nag ñu buñ leen bu ñuy defati infrastructure, ñu boole leen si ñoom, waxtaan ak ñoom, xool seen gis-gis si loolu. Te fii lañ ko waxee ci kanamu télé, incha Allahu rabbi dinañ ñëw ak les équipes techniques pour ñëw xool ko. J'en profite aussi pour vous dire que dama war a ànd ak ay sapeurs pompiers ak le préfet pour qu'on fasse le tour des sinistrés ou bien des quartiers yi nga xam ne malheureusement xewalu suñu borom bi dafa tax bañ am ay jafeñ-jafeñ. Jafeñ-jafeñ yooyu nag, ñun laataa taw bi di ñëw dugal nañ ci koppar gu takku. Comme li ma leen koy waxee, curé nañ bassin yi nga xam ne ñoo nekk Jurbel yëpp, waaye jaam day def suñu borom indi ak ay dogalam. Liñ curé yëpp gis nañ ne buñ ko curé wuloon amaana tey mënoon na gën a ñaaw. Donc tamit ñuy wax ne yooyu tamit ñu ngi ci. Buñ jugee fii léegi Médinatoul, dañuy def le tour des bassins avec sapeur pompier ak gendarmerie ak le préfet pour xam véritablement l' état de la situation, parce que le ministre Moussa Bala Fofana daf ñu ko sant pour ñëw xoolal ko ak xoolaale les sinistrés. En tout cas daal ma ngi jégal bu baax ci guddal bi, di santati ñëpp, di gërëmati ñëpp, di wax franchement la section communale de Diourbel, fi ngeen teg seen loxo, fi ngeen teg suñu tànk, buñ ko jugee nañ nekk si lii rek. Bu nit ñi di wax, ñun nañ nekk si liggéey bi rek. Maam Cheikh Ibra Fall doon na ko wax, kañ la suñu borom di fay wax bàyyi jëf. Ñun ñu ngi ci jëf ji te xam nañ ne jëf jël. Donc di sant ñëpp.
Dañu fi am un bureau. Kii mooy le secrétaire général, kii mooy aca
Mooy chargé de mobilisation.
Chargé de la massification. Kii bokk ci secrétaire général adjoint ak kan massification mi ngi nii. Mais kii nag moom faaw mu jël tuuti kaddu parce que moom moo yore relation.
Mun naa ne wax moom jëf a ko ëpp doole. Nañ jëf, parce que même discours bii ñu jël nii rek xaw naa paralyser liggéey bi, parce que munoo di jëf ba pare bu ko wax. Nañu jëf ba ñëpp xam ne ñu ngi jëf, wax ji après la. Donc lii moom lañ comme niñ ko waxee rek, c'est les neuf cellules yi nga xam ne ñoo nekk Médinatoul, ñoom ñoo boole woo doon fédération, former benn bureau. Lépp nag mooy béy sunu wewu tànk tàmbali, parce que dañu am ay plan d'action yu ñu teg, lépp dina génn, parce que yemuñu ci lii, ci lii lañ tàmbalee. Mais bëri na tey ay plan d'action yoo bëri na ci plan d'action yi ay mëbët ak yéene yoo xam ne am nañ ko ci biir Médinatoul, te loola au fur et à mesure ñuy dem nit ñi dinañ ci teg bët, parce que nag Médinatoul sunu Médinatoul la. Ñun mënuñu nekk Médinatoul lu ci bëree bëri di am benn ralentir bi ci Médinatoul, ñu am sunuy bët doon ay cellules ànd ak Pastef, ànd ak Ousmane Sonko, taxaw biir Médinatoul, mais dañuy def tout pour ñàkk sunu Médinatoul, ñàkk ko ba mu doon benn bunt. Képp kuy dugg ci Médinatoul xam ne fii dañ ko ñàkk, am na bunt, bunt bi ci ngay jaar. Du ñu nangu nag benn yoon ku buruxlu ñag bi dugg ci biir Médinatoul, loolu moom duñ ko nangu. Danañ taxaw nag xeex, jaayante, def tout ba au moins doomu Médinatoul yi retrouvé wu ci lii nii, parce que man relation extérieure laa yor ak partenariat. Donc lii dafa nekk lu nga xam ne dama ci am pàcc bu rëy, parce que bu nekkee koom dañoo war a wuti koom, bu nekkee partenariat ci matériel ak lu nekk dañ ko war a wuti, te loolu yëpp yembal nañ ko ba nekk ci liggéey bi. Donc liñ ciy dolliwaat mooy béy sa wewu tànk. Lu ñuy def nañ ko tàmbalee, ku ñëw fekk ñu ci, xam ne ñun yaafu suñu taxawuñu pour ñàkk a jéem a doxal Médinatoul. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Daanaka mun naa ne bu ñu mënoon a tënk wax ji nekk ci liggéey bi moo ñu gënaloon quoi, ba lii ñu song nii am ci résultat, ba ku ko gis xam ne tey yoon bi accessible na pour oto yi fiy jaar yëpp. Ku dugg Médinatoul it du xeeb waa Médinatoul, xam ne doomu Médinatoul taxaw nañ pour jàpp ci lii. Dinañ dem yaatal ko ci plan d'action bi niñ ko waxee, parce que tey am na problème boo nga xam ne dafa yaatu biir Sénégal. Da ngay gis ku jàng ba dem secondaire am problème mu extrait de naissance. Pourquoi pas ñun Médinatoul, y a deux grands postes de santé yi nga xam ne tey ñoo nekk Médinatoul. Pourquoi du ñu jël ay point focal teg ko ci poste de santé yi? Képp ku fa juddoo, xale bu fa juddoo, bala ngaa dem ñu def tout ba au moins ñu enregistré la. Donc loola mu nekk perte boo xam ne dañ koy jéem a rattraper au niveau du base. Donc di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Bëri na nag lampe sax, xam nañ ne fu lëndëm am danañ jéem a def tout pour wuti fay lampe def ko fa pour éclairage yu dëkk bi.
Père Maysa, gis ngeen Penda moo ko mujj introduire, waaye ki ñu jeexalal mooy Thierno Ndiaye, moo nekk trésorier bu section communale bu Diourbel. Nee na mu ngi woo yeneen trois grands quartiers yi ñu def comme ñoom, su ko defee dëkk bi daal di mën a set wecc.
Pastef, avant muy accéder au pouvoir, ci action yi da cee yàgg a nekk, des actions citoyennes. Pastef da ci yàgg a dox, yàgg ci nekk.
Comme Penda l'a si bien dit tout à l'heure, la cellule, c'est la structure de base ca du parti. Ca Ousmane Sonko, le président, loolu la ñuy yàgg a sant avant ñuy accéder au pouvoir ba niñ nekk au pouvoir, ca dañ koy continuer. Donc action yi, coordination Médinatoul, les neuf cellules def yàgg ko initier aussi yu genre bu mel nii, au nom du bureau dirigé par docteur Souleymane Ndiaye, ñi ngi ciy ñaax les quatre grands quartiers. Quartier bu ci nekk nga def comme Médinatoul, am une bonne coordination, defar sa gox, defar sa koñ. Gis nga, bala ngaa woote ndimbal, da nga cay nekk ba pare. Boo tëlee na nga doog a woote ndimbal. Médinatoul jël na initiative bi, na ci Thierno Kandji topp, na ci Cheikh Anta topp, na ci kër Cheikh Ibrahima Fall topp. Bu ñëpp defee noonu, suñu dëkk bi dina jaar, dina baax, dina jaar yoon. Donc loolu la docteur Souleymane Ndiaye santaane ca cellules yi nga xam ne ñu ngi ci section communale bi yëpp. Ci tànk yooyu lañ fas yéene nekk, ah, incha Allahu rabbi, parce que tamit dëkk bi ñun ñoo ko mën a defar, kenn mënu ko defar. Wala boog dañ ciy nekk ba tële, après autorité doog a ñëw wala ñu.
Mbokk yi, di leen indiloon, di leen jox dox daje ci yeneen bataaxal. Jërë ngeen jëf.